Ñooy ci nettali 87 bi. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo laaw Maxtaar lawoo bi mu santaane kaamil yooyu ñuy jàng bis bu set. Nee na bu ma leen wanee gannaaw, góor mag muy seytaane dana fi ñëw. Xombe naa leen, muy tëj naa leen ci ñetti waxande, waxande mu daal yoo xam ni du ko mën a dajji, lu mu ko yëngal yëngal du ko mën a dajji, lu mën a xew neen ko jàng juróomi yoon. Kiy bay ak kiy jaay ak a jënd ak képp kuy liggéey ak lu mu mën a liggéey ci àdduna, ba ca nasaraan bii lif nasaraan yépp ca Tugal, jàmm jamu mën a am bay daagu di waliis, mi ngi jóge ci digg bii. Digg bii jàmmi àdduna ak alaxira jépp fi la jóge, na ngeen ko fonk. Xëy na digg bii mooy kërug njaareem gi wala li ko wër lépp. Lahu xitaabi amatal shashin lada buqatiya allati tuniiru albalada zulmu zawil biladi yaqsidu ila gayri jihaati wantaha liyal ila. Bu nu seetee sëriñ bi am na njaareem 15 at, moo tax bërëb ba am na worma lool. Sëriñ bi nag du faatu mukk, te mel na ni Tuubaa la def këram, te mi ngi fi bëgg a am 100 at. Loolu war na noo xamal ni dëkk bi la ñépp gën a wormaal ci mbooleem dëkk yi ak suuf yi. Wormaal mooy di xool li nga xam ni boo ko doon gis doo ko def, nga di ko bañ a def. Wallahu alam.